Waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi.
Fii ku fi baax ci àdduna yaram, Maam Seex Musa yaa ko yeyoo ci sa yërmande.
Fii lu fi baax ci àdduna yaram, Maam Cheikh Moussa yaa ka jagoo sa yërmande.
Yaram. Fii lu fi baax ci àdduna yaram, fii lu fi baax ci àdduna yaram, Maam Seex Musa yaa ko jagoo ci sa yërmande.
Fii lu fi baax ci àdduna yaram,
Yaram.
Waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi.